Sëriñ bi dane sunu boroom képp ku may liggéeyal, muy nit, muy jinne, muy malaaka, may ko ihsaan. Ihsaan na xamunu lu ci sëñ bi jublu foofu, waaye nu jéem koo waxee waxin woo xam ne dana ëmb lu yaatoo yaatu, te mooy sunu boroom daal képp ku may liggéeyal may ko lépp loo taamu yow Yàlla ca liggéey ba mu am ca nanga ko taamoo, teyit nga fay ko ca liggéey ba lépp la gën ci looy fay ku liggéey na nga taamoo biir ak bitti, tey ak ëllëg, adduna ak alaaxira. Mu ne nag kooka moo xam day malaaka mbaa day jinne mbaa day nit. Mu ne kon dégg nga ci ne am na ñu koy liggéeyal ñu bokkut ak nit ñi, ndax ndegam tudd na malaaka tudd na jinne, xame nañ ci ne kon am na ñu koy liggéeyal ñu bokkut ak nit ñi. Sëñ bi farlu gi mu farlu ci taxawal Yàlla ak yonante bi di leen liggéeyal daa tax lépp lu Yàlla sàkk rek xër ci liggéeyal ko ngir Yàlla ak sàkku ngërëmul Yàlla. Wa qawluhu waxam ja it ne xalaba lii ba tey wa fi mawdihin ci béréb aaxara beneen yaqulu ma ngay wax ne muhammadun Muhammad qad jaada tabe na lii ñeel ma bil xalabi ci ak not, wa kullu man te képp koo xam ne jaawaraxoo dëkkaale naag moom lam yoxlab defu ko not. Saadati samak texe baaqiyatun aji des la bila salabin ci lul rekki. Wallahu te Yàlla xalaba not na jumlatan xidaahu mboolem noonam ya lii ñeel ma. Nee na la mu waxan ci way wee ne xalaba bil muxtaari rabbi lil xidaa, nee na am na feneen fu mu waxaat ne Muhammad day may na ma not saay noon, te képp ku dëkkaaleeg moom da ngay note waaye deesu la not, te man damaa dëkkaaleeg moom. Mu ne sama texe moom lu Yàlla rëdd la muy luy wéy ba faw du ko far mukk, te it mboolem samay noon Yàlla daaneel na leen bu yàgg yàgg. Waxaala wax na it aydan ba tey ne lam yan xun yi jubluwuma mubaarisun aji léewtoo wa faydu rabbi te bëbbug sama boroom, maanaam baawaanuk may saa boroom baarisun aji feeñ la. Iblisu iblis laa yu baarisu du léewtoon teeg jundal xasiisi kuréelub Yàlla mi aji tedd al ahadi mi kenn. Am na feneen fu mu waxee ne képp kuy léewtoo doo ma ñeme bay jëm si ci man, te li ma Yàlla defal mi ay may yu baawaan day sottiku rek di fés ñu koy gis. Iblis rek ak ay gaayam ñooy jéem a léewtoo te mënuñoo léewtoo soldaar yi Yàlla, te man soldaar Yàlla yi dañoo ànd ak man. Waxayu zalik ak lu bokk te loolu sax. Waxaw lu waxam jayit ne wahaba li rabbi xilman ila axiri. Ba tey waxaala aydan waxaat na ci benn béréb lu ko nuru ne xafiztu wattu naa mokkal naa maa loo xam ne si na ñoŋaleef na ko xanit dafaatiri walis kaggu ya. Falaa takun bul nekk bi faatirin di aji doye di wala di aji yeexamtalu xan xidmat yi walis sama liggéeyal. Nee na mokkal naa ci xeeti xam-xam yoo xam ne nii Yàllaa ma ko jagleel rek, waaye kenn du ko bind ci ay lef ak i kaggu ñu koy jàng, déedéet. Kon nag yow mi bëgg am ngërëmul Yàlla na nga far liggéeyal ma te bul tàyyi, bul yeexamtalu, bul dàcc. Saaqa màng na ilee jëme ci man allahu Yàlla jumlatal xoloo mi mboolem xam-xam ya ñi ama amul moroom, alkarimu aji tedd ja, wal xabiiru tey aji dañ ja kumpa, wal alimu tey aji xam ja. Nee na Yàlla daa jiital mboolem xam-xam yépp jox ma ko, kon mboolem xam-xam yépp la wax, génnewul benn. Nasaxa nocc na man Yàlla mi nga xam ne yaa fa xalu dana def maa yasha lu ko soob alxolooma xam-xam ya wayum naha ak seen barke li jëm ci man bi kaw ni xii ci ak nekkam alxalima di aji xam ja. Nee na Yàlla mi nga xam lu ko neex lay def, da ko soob mu jël mbooleem xam-xam yi ak seeni barke dal di ma koy jox. Naajaaniya déyante naag man allasi ki nga xam ne xaada wamat na illee jëme ci man xayran aw yiw yu saf yow day sellal xala di sama xol fan xaada te mu womatu. Nee na Yàlla dafa déyanteeg man jox ma yiw woo xam ne day sellal saa xol ba faw faw. Man na xéewe na Alay ci man allahu Yàlla bi taalimi ci xamal, wa ahdi te danaa gindi jaahilin aji réer, wa daa uloomin ak boroomi xam-xam. Nee na Yàlla day da koo soob mu xamalal ma xamaluk boppam, xam ne moo ma jàngalal boppam baa xam, ne ma nag xamleel, bu ko defee nag kon may gindi ku xam ak ku xamut. Nga defee ne xam na, dëgg la, xam nga mën naa doon lu wér sax, xam na itam, waaye boroom xam-xam bu ne rek am na ku ko féete kaw ba ñu àgg ci Yàlla. Yàlla nekk nag koo xam ne moom moo xam te kenn féetewu ko kaw. Kon nag neen wa amma xubbuhu ndaal ak soppam lil mu'minina ñeel way gëm ñi, wa xubbuhum ak seen sopp iyaahu moom, fa amrun mbir la laa yaxtaaju moom du aajowoo ila istishhaadin jëm ci sàkkal seere, li annahu ngir naka moom amrun mbir la moo yenun mu di muñ jàkkaar loonte bi kasrati nafxihi ci barik njariñam lahum ñeel leen, bi ulumihi ci ay xam-xamam, wa amwaalihi ak ay alalam, wa asraarihi ak ay mbootam, wa daawaatihi ak ay ñaanam. Fala ba as ayut bi dikri shay'in ci tudd dara minhu ci moom tabarrukan ngir barkeelu. Nee na sopp gi sëriñ bi sopp mbooleem ñi gëm Yàlla ak sopp gi ko ñi gëm Yàlla sopp mbir la moo xam ne moom daa leer ba jëruta wutal seere, jëruta wutal firnde, jëruta wutal jenn firnde, ndax lu ñu jàkkaar lool la. Moom ci boppam nag num baree njariñ ci jullit ñi, moo xam ci xam-xamam la, moo xam ci alalam la, moo xam ci ay ñaanam la ak i secret, moom bari na bariwaay boo xam ne mëne su koo wax. Waaye kon lu mel ne xeeti ñaan yi nga xam ne moom daana ko def jëmale jullit ñi, mënees na caa wax yenn nga dégg. Fa fi baadi makaatibihi nekk na ci lenn ci ay mbindam mu naa wax fir Yàlla na nga jéggal li kulli mu'minin ñeel jëpp aji gëm ju góor, li kulli mu'minin ñeel jëpp aji gëm ju góor, wa mu'minatin ak aji gëm ju jigéen, miratan njéggal mudd minatan koy aji saxal li kulli xayrin ñeel wépp yiw. Wax fir Yàlla na nga jéggal li kulli muslimin ñeel bépp jullit bu góor, wa muslimatin ak jullit bu jigéen, maxfiratan njéggal taasimuhum boobu dana leen musal min zalamatin ci way tooñ. Wax fir Yàlla na nga jéggal li kulli muhsinin ñeel jëpp aji rafetal ju góor, wa muhsinatin ak aji rafetal ju jigéen, maxfiratan njéggal taquudu kook dana wamat alxasanata yiw wa lahum jëm ci ñoom. Ni sëñ bi daan def lislaam muy ñetti xaaj, gëm muy al imaan, ak wéye ndigal bàyyi tere muy al islaam, ak lépp looy def Yàlla dong tax muy al ihsaan la neexee tut. Ba tey bu masaa di ñaan dana koy teqalee noonu, ñaanal ña toll ci darajay imaan, ñaanal tam ña toll ca darajay islaam, ñaanal ña toll ca darajay ihsaan. Nga xam ne ku nekk darajay ihsaan moom dana fekk nga boole yaar ya ko jiitu. Moo tax mu naa Yàlla képp koo xam ne gëm na rek, muy góor muy jigéen, maa ngi ñaan nga jéggal ko njéggal gu koy saxalal wépp yiw. Képp koo xam ne mi ngi jéem a womatu di jëfi ndigal di bàyyi tere, moo xam day góor moo xam day jigéen, Yàlla na nga ko jéggal njéggal goo xam ne da koy musal ci tooñ ak képp kuy tooñ. Xam nga tooñkat yi booba dañoo bari lool, jamono yi nekk sax jullit ñi dañuy bari ñu leen di fexeelu ay. Moo tax mu leen di ñaanal nag Yàlla musal leen ci ab tooñkat, rawante na boroom doole ju ragalul Yàlla. Ba tey mu ne sunu boroom Yàlla na nga jéggal képp ku jéem a sellal digganteem ak yow boroomam, képp ku jéem daal lu muy def lu ne Yàllaay tax, lépp lu muy bàyyi lu ne Yàllaay tax, Yàlla na nga ko jéggal njéggal gu koy yot aw yiw saa yu nekk. Tumma qaala topp mu wax fii qasidatihi ci qasidaam nga, te mooy matlabu shifa, ne washfi Yàlla na nga saafara jamihal muslimina mboolem jullit ñi, xaajilan ci léegi léegi, suma xihim topp nga fegal leen xaw fan ragal wa husnan ak njàqare, aajilan luy aji digu. Wa najjihim Yàlla na nga leen musal, wa aafihim Yàlla na nga leen jàmmal, wal tuf Yàlla na nga ñëwante bihim ci ñoom, wala tuwaaxidhum te Yàlla boo leen jàppe bi kufri dambihim ci bari seen bakkaar. Fa innahum naka ñoom wa in xasawka ak doonte mooy nañu la, yaa ahadu yow kenn ki.
Li xaflatin ngir càggante rek moo tax lam yushrikoo bokkaale wuñu ahadan kenn bi ko ak yow. Nee na booy jàng matlabu shifa ma nga naa sunu boroom yàlla na nga saafara mboolem jullit ñi léegi léegi, te ñoom ñëpp nga fegal leen lépp luy tiitaange ak lépp luy njàqare tey ak ëllëg. Yàlla na nga leen boole musal, boole leen jàmmal, boole leen ñewante te bañ leen a jàppe seen bakkaar yu bari yi, ndax kat lu ñu la moy moy rek ak càggante moo leen ko yóbbee, waaye boolewuñ la kenn. Wa innahum naka ñoom abdaanuhum seeni yaram laa taqdiru duñu àttan xalaa balaayika ci sab nattu li doofin ngir ak doye di yazharu kook dana feeñ. Te mu ne jaam ñi moom ñoom jullit ñi seeni yaram dafa néew doole, attanuñu sa balaa, kon nag yal na nga leen musal ci balaa. Xuloobuhum seeni xol laysat tamilu duñu jeng abadan mukk ilaa siwaaka jëm ci kullu yow. Haahuna fii suma xadaa topp ëllëg. Haahuna suma xadaa nag mooy gën a yell ci bu dee ci wàllu naxwu, ndax boo xasee def min huna moom dara du ci nekk, waaye ilaa xadaa ji mooy xaw day waar, ndax ilaa xadin kon lay war a doon, te kon du mën a ànd ak abada jee nga xam ne moo nekk fa xabwee daanoo. Kon mën nga jàng ilaa siwaaka haahuna summa xadaa. Da ko wax rek ne ko ñoom boo leen tegee balaa duñ ko àttan, ndax dañoo néew doole, àttanuñu sa balaa, te it seeni xol moom ci yow rek la jëm fii ak fële, kon nag jéggal leen rek te musal leen ci balaa. Lakinnama talassusul jawaarihi, waaye nag copteg cër ya afdaahumoo àggale na leen li aqbahil qabaa'ihi jëm ci gën jaa boni bon bon ya. Mu ne ko waaye nag seen cër yi nga xam ne dañoo sob te topp seen bànneex, ñoom cër yi moo leen di yóbbee yu bon yi ñu def rek, waaye bu leen ko jàppee, jéggal leen rek te yërëm leen. Falaatu waaxidhum yàlla boo leen jàppee bi maa ci li nga xam ne laa yanqusuka du la wàññi, wa xëb te yàlla na nga may lahum ñeel leen allazi li nga xam ne laa yanfaxuka du la jariñ. Sunu boroom sa njëgal ak sa yërmande may leen ko rek, ndax yow du la jariñ dara, te boo leen ko mayee mu jariñ leen. Li ñu lay tooñ nag moom du la wàññi dara, kon nag bu leen ko jàppee jéggal leen ko rek.
Kii jàng nag mu seetlu ne talassusul jawaarihi dana ko firee copteg cër ya, waaye baatub talassasa mooy sàcc na sàccati, niki takarrarat sariqatuhu, bi ne talassasa fulaanun takarrarat sariqatuhu. Ba tey talassasa ci ñaari saat yi dana faral di ami maxnaam tajassasa, ñu wax reju gëstu secret. Xëy na nag fii mënees na ko fi firee copteg cër yi ma wax, mbaa rëccug cër yi gaaw jëm ci fu leen gënalut, lu ci nekk mën na koo doon. Ba tey am na ci yenn yax yoo xam ne buñ dee bind baat boobu dañ koy binde yaari daal yu tooy, muy firi ak bànneexu, muy bànneexu cër ya. Xëy na loolu ba tey mën na koo doon, waaye daa mel ni daal yax yi njëkk na gis moom ñaari saat lañ koy bindee. Kii jàng nag bu ci gisee meneen prix mu gën a jub moomu it na ko jël.
Tuma qaala topp mu wax fii xasida ci xasidaam nga fastajaaba lahum, dafa am xasida gum mu tënke araf yooyu le, wax na ca ne farrij yàlla na nga wuññ bi jaahil Mustafa ci darajay kañu tànn xan ummatihi walis xeetam wi. Muy farrij yàlla na nga teggi tiis bi jaahil Mustafa ci darajay kañu tànn xan ummatihi walis xeetam wi. Yaa muxrijan yow aji génne xabdaka sa jaam bi za bile min xummatihi ci njàqare muy aw tiisam. Mu ne yàlla na nga teggil xeetu yonant bi lépp luy tiis, yow mi nga xam ne man sa jaam bi yaa ma génne ci lépp luy tiis ak njàqare. Uktub yàlla na nga bind salaatan dolli teral wa salaaman ak dolli wóolu li nabi ñeel yonant bi fil aali ci ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya dawit tajannu bi ña di waroomuk moytu lu aay. Mi ngi ñaan yàlla def salaatu ak salaamu ci yonante bi te boole ko ko ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo saxoon ci lu baax te sori safaan ba. Sallim yàlla na nga musal bi jaahi ci darajaam moom yonante bi wa jaahihim ak seen daraja maxan boole seen ummatahu xeetam wi. Yaa waaxidan yow kenn xamaxa kook nat na noon yi lii ñeel ma.
Sunu boroom, xeetu yonante bi yépp yàlla na nga leen musal ci daraja yonante bi ak ci darajay gaayam yu baax yooyee. Tafaddalan, yàlla na nga gëne xalaa dawil imaani ci waroom gëm ga, bi farajin ci wuññiku njàqare, yaa waahibal amaani, yow aji maye ji kóolute wala yow aji maye ji mucc. Mboolem ñi gëm yàlla ñépp rek yàlla na nga leen baaxe teggi ko tiis ba faaw, yow mi nga xam ne yaa mën a teggi tiis, yaa mën a maye mucc. Jamilu, yow aji rafet ji, yàlla te jamil moo tax mën naa ko jamilu, di ko naa ko yaa jamilu. Aw sil, yàlla na nga àggale li jamihil muslimina jëm ci mboolem jullit ñu góor ña wala muslimaati ak jullit ñu jigéen ña. Am na rabbil alamina kóolu teg boroom mbindeef yi te moo di yow yàlla sunu boroom, yow mi nga xam ne yaa amee melaw jamaal, mboolem jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi kenn ku ci nekk rek may leen ak mucc ak xol bu dal, xel mu dal, yaram mu dal ba faaw. Uktub, yàlla na nga bind safaan ak sell li jamihil muhsinina ñeel mboolem way rafetal ñu góor ña wala muhsinaati ak mboolem way rafetal ñu jigéen ña, yaa waliyal mu'minina, yow aji méngoo way gëm ñi. Sunu boroom, mboolem ñi jéem a rafetal seen digganteeg yow di jéem daal lu ñu def yàlla rek ay tax, ñoom ñëpp rek may leen ak sell, ndax ak sell rek la ñuy wut, kon may leen sell googule. Ba tey rek noonu muy def, ndegam ñetti daraja moo am, darajay imaan ak darajay islaam ak darajay ihsaan. Bu dee ñaan itam daraja bu ne da leen di beral seen ñaanu bopp. Tax bi mu ne tafaddalan ala dawil imaan, mu tegaat ci jamilu awsil li jamihil muslimin, tegaat ci uktub safaan li jamihil muhsinin. Ilaa ma jëm ci la nga xam ne laa yu àddu def ko mën a lim min hada nawxi ci wile xeet al mu'ribi wi aji biral xan xubbihi walis ak soppam li ummati rasulillahi ñeel xeetu yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, maa la nga xam ne yuhibbu nafsihi ñeel boppam, wa yaxussu te muy jagleel alxawaasa way ràññiku ñi minhum ci ñoom xubban cofeel zaidan guy aji ëpp wala guy aji dolli ko.
Nee na lii mu la andil ci ñaani sëriñ bi mu di ko sàkkul jullit ñi, tegtal la ci ne jullit ñépp la bëggal lam bëggal boppam te yàlla tax, waaye nag ña nga xam ne ñoo ràññiku ca jullit ña moom te leen di beral seen cofeelu bopp. Mu jox la misaal tam ci loolu.
Wa sami'tuhu, dégg naa ko, radiya yàlla na doolee gërëm allahu yàlla xan walis ko, yaqulu muy wax ne inni naka man kuntu nekkoon naa ayyaama shabaabi ci fani ndaw ga, muy fani waxambaane ga, wal ifaaqati ak xiqi ga. Xiqi moom ku tawat moo ko daan def, waaye day def ku génn ci ndaw xaw a jëm ci mag ba tàmbalee yeewu, ñu koy tudde ak xiqi, mel ne ku tawatoon bay tàmbalee wér. Mu ne nekkoon naa antaxibu di tànn min kulli xabilatin ci gépp giir xalilan ab xarit, yaxussuhoo boobu dana ko jagleel xal bi sama xol mahabbatan cofeel xaasatan guy aji ràññiku, kanti xaabihi niki ak tànnam min bani daymaan ci bani daymaan Muhammad al Yadaliya, Muhammad al Yadali saaxiba dahabil ibris, kay boroom téere bi tudd noonu ad dahab al ibris, wa min at tandaxi ak ci waa tandax Muhammad Fall ibna Muttaal, wa min al xaajiyiina ak ci xaajiyiin yi Ahmad ibna Muhammad saahibal jawharil munazam, kay boroom téere bi tudd al jawhar al munazam, wa xëyrihi ak budul moom fil qur'aan yi ci al qur'aan.
Lay jox misaal mu ne la Banu Daymaan ñu baax lañ, waaye tànnoon na ca ku ñuy wax Muhammad al Yadali, moom moo taalif al Ibris ci tafsir. Ci waa Tandax tànnoon na ci ku ñuy wax Muhammad Fall ibnu Mutal. Ci ñuy wax xaaji yin tànnoon na ci ku ñuy wax Ahmad ibnu Muhammad, kooku nag moo taalif al jawhar al munazam boobu nga xam day jàngale ni ñuy bindee alquran ak yu demee noonu. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne xakkaa nettali na ko lanaa ñeel nu min axjabi xubbihi ci gën jaa yéemuy cofeelam, wa axrabi shafaqati gën jaa tumurankee ñëwanteem li xawaasil muminina ñeel way ràññiku jullit ñi. Xaala waxoon na lii ne bokk na ci li wane ñi mu soppe jullit ñu baax ñi, ña ca ràññiku na mu leen soppe daal moom yéemu na lool ba lii mu lay bëgg a wax tegtal bu rëy la ca.
Bi dane lama kuntu ba ma nekkee fil baxari ci géej ga ayyaama xurbati ci bisi sama ndoxandéem googee, ataani dikkal na ma fii ba'di sinina ci lenn ci at yi, anna axaanaa naka sunu mbokk Muhammad Seck, te mooy Muhammad Seck almaarooxa ma di muñ xame bi sëriñ Lompañ, ci sëriñ Lompañ, huwa moom wa ana ak sunu mbokk Muhammad Diop, Muhammad Diop almaarooxa ma di muñ xame bi ma Jóob Aram ci ma Jóob Aram sëriñ Feto, ma Jóob Aram sëriñ Feto noonu la tudd, noonu lañ ko xamee bokk. Ba déggee ne maanaam ba ma dikkalee ne xarrabahuma tumuraankel na leen an nasaara tubaab yi, wala adri te duma xam ilaa ay jihatin jëm ci gumu ci wàll lañ leen jëmale. Adlamat lëndëm na xale yi ci man adduniya léppi àdduna, wata kaddara te nëx waxti sama waxtu, shafaxata ngir ñëwante laxuma ñeel leen ñoom ñaar, li an yi ngir naka man laa uhibbu duma sopp ay yubbu talayaa bu defi leen nattu bi maa ci loo xam ne yu kaddiru lay nëxal tawxiidahuma seen tawxiid, aw yaslubuhu mbaa mu koy rekki, mahadallahi maa ngi koy muslu ci Yàlla. Maanaam sëñ bi ne baa nekkee ci tukki ba daal ci tumurànke ga ci yenn at yi ma dégg ne ñaari kilifa yi Muhammad Seck muy sëñ Lompañ ak sëriñ Fetto
Tubaab yi yóbbu na leen te xamuñu fu ñu leen jëme.
Daa ko déggee daa mel ni àdduna jëpp daa soppiku lëndëm ci man këriis, xamatuma lu may def sama waxtu, dara dara neexatuma ci àdduna, ndax ragal ñu teg leen natt boo xam ne day tax ñu far ñàkk tawxiid bañ amee woon, lépp lu rekk seen tawxiid rek. Waaw, dama ragal daal ñu nattu leen ba ñu ñàkk seen tawxiid.
Sëñ bi nee na ma daal di wax di leen ñaanal Yàlla ne yaa xayra xaafirin, yow ngën ji aji jéggale dunooban ay bàkkaar, makka kok alag na noon ya, wa xayra qaadirin tey ngën ji aji àttan, fàkka ko xobbi na asiran ku ñu jàpp, uf kukk Yàlla na nga xobbi riqaabal muslimiina baati jullit ña, fàkkan ak xobbi, wa kuf fa te nga fekk xan walis ñoom maa lépp loo xam ne ya jurru day ñoddi shakkan sikki sàkka. Noonu wa haadaanil baytaani yi la yaari bayit fii xasidatihi nekk na ci xasidaam nga gam tënkeew amma ma yamfaxu naasa fa yamkutu fil ard wala xalla wusoola xabarihima, ndax lee ak sikk seen xibaar ilayhi jëm ci moom, wajadahu fekk na ko fiihaa ci xasida googu, fa nasajate mu ràbbu adduha a ñaan nga. Sëñ bi ne damaa wax fa saasa ne sun borom yow mi nga xam ne yaay ngën ji ku mën a jéggalay bàkkaar, yow képp sax yaay jéggalay bàkkaar, te yaa mën a alak ay noon, te it yaa mën a fekk ku ñu yeew nga yewi ko. Maa ngi lay ñaan mboolem jullit ñi jàpp yeew leen rek nga yewi leen, te kenn ku ci nekk nga fegal ko lépp lu koy andil sikki sàkka mbaa jeexi jaaxa, moom daal kenn ku ci nekk taqale kook tawxiid bu sottee sotti, bu matamat, bu dara sikkut, bu dara laalut. Daa wax ni yaari bayit yi am na ci xasidaam gum tënkee wa amma ma yanfaxu naasa fa yamkusu fil ard. Xëy na ba muy dégg xibaarub ñaari kilifa yooyu daa fekk mu nekk ci xasida googa, mu daal cay wax yaari bayit yi nga dégg di leen ca ñaanal. Wa amma xubbu xawaasil muminina, ndaal cofeeluk way ràññikuy jullit ñi, maanaam cofeeluk way ràññikuy way gëm ñi Yàlla la ñeel ko, la ñeel sëriñ bi, fa amrun mbir la maalumun mu di muñ xam, mashhurun mu di muñu siiwee. Xaddu shahidoo seere nañu la ñeel ko bi kulli xayrin ci wépp yiw, wa wilaayatin ak gépp wilaaya, fii mashhadin ci bépp teewukaay. Nee na ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te seenu gëm sell nag ñu ràññi ko ca, ni ñu soppe sëñ bi moom lu leer naññ naññ la. Maase nañ ci seereel ko lépp lu baax, maase nañ ci seereel ko ak wilaayaam goo xam ne moom kenn wéranteetu ko, te fu nekk lañ ko koy seereele, fu nekk lañ ko koy waxale. Loolu moo tax sax dog bi nga xam ne moo ci topp te moom lay mujjantale téere bi, da ci wax kilifa yu màgg yi seere yi ñu seere ci sëriñ bi ne sëñ bi day ku Yàlla màggal la, te ak wilaayaam it lu ñëpp xam la, lu ñëpp teg bët la. Moo tax mu ne faslun li ab dog la fii shahadatil kubara yi ci seeres kilifa yu màgg yi la ñeel ko bil jalaalati ci ak màgg, wal wilaayati akuk wilaaya. Fa haza kii Cheikh Sidiya Baba mooy Cheikh Sidiya Baba xalaa jalaalati xadrihi ànd ak màggug darajaam, kaana nekkoon na A cheikhu sëriñ bi xindaxoo fa moom kal kibrit yi mel ne kibrit al ahmari ma aji xong.
Loolu mu ne kal kibrit al ahmar, al kibrit prix miñ ci gën a miin mooy li ñuy wax suufar. Suufar mooy matière boobu ñu liggéeyee almet bi ñuy taale boo bëggee sawara. Ba tey al kibrit dana firi al yaqootu al ahmar, waaye nag daa am xeeti waxin yoo xam ne su ko arab yi waxee dañoo jublu rek ne loola lu jafe-jafe la, lu ñàkk-ñàkk moroom la. Biñ ne ahazu min baydil anuq, maanaam moo gën a jafe nenub tan, wala ñu ne ahazu minal xanqaa, moo gën a jafe rabu xanqaa, fekk rabu xanqaa nee nañu rabu ñu jeeñeer la, waaye ci dëgg-dëgg amut. Mbaa lii mu wax ne al kibrit al ahmar, bu ñu ne huwa kal kibrit al ahmar, yooyu yëpp dañ cee jublu rek ne ku ñàkk ñàkk moroom la, ku ñàkk ñàkk moroom la.
Xaala wax na fii ci moom, wa kataba te mu bind, wa nasara te mu wesar, wa nazama te mu way. Walaw lam yaqul doonte waxutoon illa haadihi al qasaida ndare yi lay xasiida ak talaasa yi di yet duuna qasaidi yi ci ludul xasaayitam ya al kathirati aji bari lakaana kon mu nekk kaafiyan di aji doy. Nee na Cheikh Sidiya Baba li muy màgg màgg ak li muy baax baax dafa jàppan Sëñ Tuubaa muy ku amul moroom. Wax na ci moom, bind na ci moom, wesar na ci sëriñ bi, way na ci sëriñ bi. Te nee na bu waxutoon ci sëñ bi lu may yetti xasida yi mu lay bëgg a ràññeel andil la ko it mu doy sëkk. Te fekk wax na ci moom yeneen xasida yu bari yoo xam ne boo demee ci diiwaanu naari gànnaar yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké boole woon, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, danga ko ci fekk. Yetti xasida yi nag waxee ñoom gi ci njëkk mooy ba mu ne acheikhu sëriñ bi ne amatun xéewal la awlaaha gog méngale na ko, maanaam jox na ko haadil xalaa'iqa yi lay mbindeef kullaha képp ci ñoom mawlaaha seen boroom. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba xéewal la goo xam ne Yàllaa ko xéewale mboolem mbindeef yi. Falhamdu cant ga aj yey la ñeel Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne naa maawuhoo xéewalam laa yastatiihu du attan, maanaam du man xibaaduhoo jaamam ñi ihsaaha ak limam, ihsaaha moo doon cosaanam. Daa wax ne Yàlla de yeyoo na gépp cant ndax xéewal yi mu xéewal jaamam ñi, jaam ñi mënuñu koo takk xam nu mu toll. Moom ci boppam sax nee na wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Mu ne sëñ bii nag moom daa bokk ci xéewal yooyu nga xam ne moom la Yàlla xéewale mboolem mbindeef yi. Talqaahu da nga taseeg moom in rufixat ndéem yëkkateef na raayatun ab darapo li ma jin ñeel tedd nga, danga taseeg moom. Yalqaaha mu koy aw bi yaminihi ak ndeyjooram mutahallilan mbir mu muy aji bekk. Nee na fu ñu ne tàyyee darapo teraanga, maanaam fu ñu ne tàyyee darapo lu baax tàllal ko, sëñ bi moo ci njëkk daal di koy aw.